Ku nekk sañ nga opposé wu, ku nekk sañ nga critiquer, ku nekk sañ nga joxe sa position, mais kenn amul sañ-sañu saaga kenn, kenn amul sañ-sañu wax lu du dëgg ci kaw nit kii di yàq deram. Jéem a ut lu personnalité wala nga dund arrogance joxul kenn droit pour muy saaga suñu ay institution. Ousmane Sonko rekk nekku fi, yeneen i politiciens ñu ngi fi. Li ngeen ñime tey, ñimewu leen ko woon bi fi Macky Sall nekkee. Et ñi nga xam dañu opposé woon Macky Sall contre ay décision ak doxalinam, mais teewul xam nañu nan lañu ko doon defee. Jamais, jamais ñu egg ci façon bii nga xam ni moom ngeen di traité Ousmane Sonko ak waa Pastef. Alors bëgg ak bañ ñoo nekk ci nguur gi, loolu mooy dogalu Yàlla, kenn amu ci pexe. Mais yaa ngi gis Sénégal tey benn xeetu démarche boo xam ni da ngay tëj cin taxaw ni ko ñoral léegi ma yàq la mbaa ma lekk la, lu sëcc dong ngay lekk. Gars yi, nañ waxante dëgg, diggante mois de mars ak mois de mai, lan moo fi xaj ci lu toll ni am réew? Lan la ñu mën a soppi ci réew mi? Nga bàyyi xel ci ñi fi nekk, li ñu fi yàqoon lépp, sans ñu tenir compte ci askan wi, sans ñu bàyyi xel ci ñoom. Alors askan wépp àndandoo joxante loxo indi alternance ci Sénégal, ngeen ni du fi amee mukk. Chaque jour ngeen di xool côté bu négatif ci Bassirou Diomaye Faye, ci Ousmane Sonko. Et pourtant yéen ñi koy xool, pourtant voté woon ngeen. Ça prouve que bi ngeen di voté, fi ngeen féete woon mooy minorité ci Sénégal, ndax majorité bi ñoo fal ñi nga xam ni ñoo jiite. Alors majorité boobu ngeen di dëkk ci di insulter seeni ay décision mënta jàll. Li am ci week-end bi ci ay kàddu yu ñaaw yu jëm ci nit mooy wane ni ay ngaaka ngeen, aha du leen ay nandite, parce que nit ñi jàkkaarloo nañu ak nguuru Macky Sall 12 at di ko critiquer, di ko contester, te kenn amul ci ñoom benn dogal booy jël ci ñoom wala nga yëg ni kii daf ma offensé ou daf ma diffamé ou daf ma attaqué. Mooy wane ni nag métier boo ko jàngul doo ko tari. Dafa am méthode, dafa am art bu ñuy critiquer. Vie privée nit bokku ci, institution bi bokku ci, waaye gestion ci li ñépp bokk foofu nga koy jaar. Dafa am méthode, dafa am art. Moo tax biñ ko doon def daanañu dégg lu nekk ci jamono nguuru Macky Sall ak Abdoulaye Wade. Ndeysaan, ngeen foog ni ni ñu ko doon defee ngeen koy defee mu yomb lool ci yéen. Vous vous êtes trompé lourdement. Dafa am art ak méthode. Mais sax bu fekkente ni bii da ngeen bëgg a critiquer, sañ ngeen ko, muy man muy kaneen. Ñi fi nekk saa bu ñu jalgatee daañu leen critiquer, parce que Sénégal ñu gënal ñépp te moo ñu gënal ku mën di doon. Mais yaa ngi soog a falu, toogu goo sax toogaay bu baax, daanaka maagoo fi sax bay naan, ñu lay yàq lu mel ni xeme ba yegg ci di laal sa vie privée, ba di la tuumaal yenn tuuma yoo xam ni dafa tegu ci ay kàcc. Beneen bi ci desit nag mooy Sénégal bi dafa war a logique ci ay démarches am. Xam nga li ma bëgg a dégg dong laay dégg. Ku nekk sañ nga ko boo saxee noppi garmi, mais ni ma bëgg a interpréter waxu nit ki dong laa koy interpréter. Waxu caaxaan la, ndax mënoo fexe bu ëpp doole nit ki ci ay pensées am ak ay xalaatam. Li am ci Sénégal ci ay coow ci week-end bii, li ëpp ci coowal maa tey dong la, parce que ñu bëri comprendre nañu wax ji ak li ñu ci jublu. Ñëpp a comprendre kàddu tolérance bi Ousmane Sonko jëfandikoo ci wàllu homosexualité. Bien sûr, Sénégal bu fekkee amul tolérance ci wàllu homosexualité, lan moo fi am? Chaque jour boo xëyee di nga gis benn góor jigéen. Est-ce que ñeme nga ko dóor? Déedéet. Est-ce que dundoo ak moom donte woon la muy def neexul la? Ah ok. Kan moom mën a écarter existence homosexualité sur terre? Mais bëggoo ko pratiquer, woo ko, demoo ci ba jeex, boole ci ay insultes yu tegu ci ay kàcc yoo xam ne teguwul fenn. Delloosiwaat leen xel yi te approfondir pensée yi pour démarche yi tegu ci yoon. Yenn yi du critiquer, du contre, mbañeel lay doon. Te nit nag boo xësee ba jàppee noonu mu jàppee leen noonu, toujours seen affrontement bu metti rek lay doon. Bul ëppee doole du la yërëm.
Ndax li nga mën a ko néew te am ko ci ngànnaay non conventionnel, yaa ngi koy jëfandikoo te déggoo ko ci dëgg, tegoo ko ci yoon. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom. Ñi fi nekk dañuy folleeku, ñeneen remplacer leen comme ñoom ni ñu remplacer ñu fi nekkoon. Nañu logique ci suñu ay xalaat ak suñu ay démarche ak nooneel du nuur aw askan.